Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tuuxiduna. Ëtt bi nekk tey ñu indi mbir moo xam ne dafa doy waar lool, te sax li gën a yéeme jamono ji ñu nekk nii mu nekk benn phénomène. Ndax waxambaane ngi nii boo xam ne 15 at mu ngi am jafe-jafe ngir am soxna. La ko yóbbee loolu nekk nekke moom moo liggéeyoon boppam ci ay at yu bari ci ginnaaw. Nan la liggéeyee boppam? Ci ne mu ko waxee, wax na ne am na jigéen bu mu bëggantale woon ba amoon ci moom yaakaar, bëggoon koo takk, taxoon mu demoon ci sëriñ liggéeyoon ko ba waxoon ko daal ne ko boole maag kii, bu dul moom daal du ma am soxna. Sëriñ bi liggéeyal ko liggéey ga mu am fa mu ko def, xamatul fa mu doon. Loolu nag yóbbee na ko ay jafe-jafe. Ndax Sénégal bari na ngoro yu bari yoo xam ne xale yi dañuy liggéeyante seen biir. Soo bëggee jigéen liggéey ko, mbaa bu jigéen bëggee góor liggéey ko, nekk loolu mën naa indi jaya. Nekk doomu aadama yi bari ñoom ñooy liggéey seen bopp. Ndax 15 at yoo xam ne waa ji ma nga bëgg soxna mënu koo am, te ka taxoon mu di liggéey liggéey googa, kooku am na beneen jëkkër ba am ak moom toll ci juróom benn doom. Kon gis nga ne ndeke nit mën naa cadd boppam, waaye nit tamit mën naa limit liggéey boppam. Lu tax ma wax lu ne mel? Parce que moom ci boppam moo nettali wax ne liggéey bala moom xamatul fan la ko def. Maanaam liggéey gi mu liggéeyoon ndaw sax xamatul fan la ko def. Te liggéey ba fekk dañul wax na ne mënta am beneen soxna, ndax mënul sax am soxna far, ndax soxna soos jotu ko woon takk. Dem na ci maamoon gu ne ñu xamal ko ne yow yaa liggéey sa bopp, mënoo am beneen soxna, faw nga xam fa liggéey ba nekk nga toj ko ngir mën a am beneen jigéen. Mais say reew xaan boobu jigéen rek la lan waxoon ni moo danga ko takk, te liggéey nga sa bopp fu ni mel ba noppi, kenn ku la xool rek dootu la mën a sëyal. Waaye moom tamit firndeel na loola, ndax wax na ne ca diggante ba ngoro bu ne am na ko ci, waaye sëy mënoo caa am. Saa waxtaanee ba yëf yi da war a sotti, yëf ya mujj yàqu. Loolu ne biñ fi ñëwee ñu waxtaanee ko, xamal nañ ko ne am na ay góor yu bari yoo xam ne aussi dal na leen, am na aussi tamit ay jigéen yu bari tamit dal na leen. Ndax nit ki soo ko liggéeyee ngir ngeen mën a ànd ci néegu sëy, daana ko jàppal ne yaa ca jiitu. Mën ngaa liggéey ku la ëpp bopp, wala mën ngaa liggéey sax ku la ëpp maxaama, liggéey gi mujj sa kaw. Kon bëgg koo sëyal mën nga caa ñaan lu, waaye permettre ñu la nga dem di ko liggéey ci galaaj ba di ko jàpp, boo liggéey mooy mën naa yàqu, loola jur ci ay jafe-jafe. Ni mu amee nag ca góor ña, noonu tamit la amee tamit ca jigéen ña. Loolu tamit mu nekk mbir moo xam ne am na ay ponk yu bari yoo xam ne dafa koy faral di ko indi, comme moom ni mu ko waxee, ndax wax na yooyu jamono Yàlla dogaloon ne mu bëggoon ndaw sa, waaye amul woon koom-koom bu mu ko takkee woon. Waaye tamit ay mbokkam ànduñu ca woon. Loolu poussé woon na ko ba taxoon mu demoon di ko liggéey yi. Ba mu demee nag di ko liggéey yi, wax na ne ndaw sa yàgg na ci di ko xaar, mais mujjuwul àndu ndax koom-koom nga new fa. Ndax liggéey ba dafa toj, ndaw si sëy ak keneen, ndax moom ci boppam ndaw sa dafa dem ndax bëgg ko, mbaa itam sax mosu ko woon bëgg. Ak lu mën a am ba mën a am, moom boppam dem na ba ràññee ne am na lu mu defoon ndaw sa, looloo tax ba léegi àq ba daal di ko topp. Kon loolu liñ ciy jàngat moom moo di ne sëy ak doomu aadama du soit nit ki, loolu sens la, loolu Yàllaa koy def. Ndax koo xam ne ba muy juddu di ñëw jamono, ñu def ci moom lépp li war ci moom, defoo ci dara, yëguloo ko, ñu xëy may la ko ndax amuloo njëgam, kooko xam nga ne du choix, sens la. Mais tamit yàgg na wax ni ku liggéey jigéen ba jàpp ko, saa bu demee ba yëf ja am fa mu àgg, nga jot ak moom ba dara jëggéen te mbaa itam leneen, loolee mun naa indi galaaj ba mujj yàqu. Kon nanu bàyyi xel ne jigéen di ko liggéey, lislaam rafetlu ko. Mën nga ñaan sa diggante ak moom, suñu borom musal leen ci seytaane, barkeel leen seen ànd, waaye dem di ko jàpp ci gàllaaj ak maaman dafa araam ci fa xan. Am na aussi tamit ay jigéen ñu bari tamit yoo xam ne Seen yitte lépp mooy bu ñu yeewoo dañuy wut fan la sëriñ nekk. Di jàppalu ay góor. Nga yenn saa yi nga jàppalu góor ne góor ga nga jàpp mujj di la toroxal te mënoo koo bàyyi. Nekk yow yaa liggéey sa bopp foofu. Kon nekk jigéen yàgg naa liggéey góor, jàpp ko ci ay galaaj ba ko góor ki takk ko ba pare, yëf yi mujj indi ci moom coono, ndax bëgg na ko bàyyi, mënu ko bàyyi, bëgg na waa ji bàyyi ko, waa ji mënu koo bàyyi, nekkee moom moo liggéeyoon boobu la waaye. Kon gis ngeen ni loolu lépp li muy indi rek jeexintal ba day indi rek ay jafe-jafe. Kon nanu bàyyi Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom moo nu sàkk, nanu ko bàyyi place am, bàyyi ko li nga xam ne loolu la suñu borom namm ci ñun. Su ko defee tamit loola bu ëllëgee mën a jur ay njëriñ yu bare bare bare. Ndax mën nga liggéey jigéen ba jàpp ko, waaye nag yëf ya dana mujj indi ay gàllankoor yu bari. Li tax loolu mooy ci njaboot gi nga xam ne moom ngeen di jur. Ndax mën nga jàpp yaay ja, doo jàpp doom ya. Kon mbir yi nga xam ne moo am ci mbirum gàllaaj, ci mbirum sëriñ, jot na kenn ku ne ci ñun mu mun ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nanu xam ni sëy ya Yàlla koy dogal, saabu na mel ne waaw rek foofu mu am. Bu Yàlla na déet, jaam mënta wax mukk ba sëy yooyu daal di am. Waaye li nga xam ne moom la ñuy tëjee sunu émission moom mooy ngeen yëg ni MIG TV télévision la boo xam ne kenn ku nekk def ci war a gis boppam, muy sport, muy soxna yi, muy yeneen émission yi fii am yépp. Nanu bàyyi xel ne ay émission la yu ñu seet ba seetantal ko ba nga xamee ni lépp doomu aadama mën na caa mën a jariñu. Moo tax ñu indi leen ko pour ngeen mën ci jële ay jariñ bu baax a baax. Kon abonné ci chaîne bi dana baax ci yéen, baax ci ñun. Mais tamit di woote, numéro bi nekk ci bande écran dana ci am solo bu baax a baax, ndax ku ci woote rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf bu baax a baax.